Bu fekkee da nga am benn texte boo xamante ne moom nga am ak problème, nel texte bii lii la wax, lii laa ci am ak problème, ñu dépiécer la pièce par pièce. Yu ngeen fay jàng téere bu kenn jàngul. Koo fi laaj benn question wala nga jox ko benn aaya, bu demul ubbi ChatGPT du ko mën a lire. Démb ci bëccëg fii lañ nekk, benn waaye naa ñu Ibn Ben Kasir, ci guddi gi ñu ñëw benn waaye naa ñu Jalalain.
Mesure lañ commencé di créer ay yàlla yu bees, ay kii yu bees, naan noo loxo bi ni la war a kiiwee, dafa war a mballu ne dafa war a kii. Après lañ ko créer, loolu après la am. Mu ne à tel point que les nations environnant et même l'étranger en son pays furent induits en erreur par ses actions et les qualifièrent idolâtres polythéistes. Kon dégg ngeen bu baax léegi. Mu ne demoon na ba am na ñoo xam ne ci biir Égypte boobu ak yeneen étranger yu jógee feneen ñëw, demoon nañ ba commencé di wax ñii ne yéen ay idolâtre, yéen ay yéeféer ngeen, ay jaahil ngeen, ay idolâtre ngeen di nekk, ay polythéiste ngeen, yéen yàlla yu bëri ngeen di jaamu, bàyyi leen loolu, parce que Égypte dafa jaam benn yàlla. Kon daawa yàgg na fa, même Égypte daan nañoo def daawa di wax bàyyi leen jaamu seen xërëm yi, ngeen ñëw jaamu yàlla. Mu ne mais malgré tous ces écarts par rapport aux pratiques mu ne dont observance convenait à ceux qui croyaient en Dieu et en son unité, mais ñi jaamu kenn, ñi nga xam dañoo gëm kenn yàlla gi, cette idée sublime ne fut jamais perdue de vue. Mu ne malgré yëfi xërëm yi, jaamukati xërëm yi yeeg kémit yeeg, moo tax kémit yi seen maam yi lañ doonu de. Bu dee ñun ñëpp Égypte lañ jógee, d'accord naa, bu ñu ma ko waxee dama leen ne d'accord naa, mais bu ma demee Égypte dama gis ñoo xam ne dañoo doon jaamu kem nag yàlla képp. Ma gis suñu yoonu yàlla ba yoonu yàlla tey am na ñoo xam ne ñu ngi jaamu benn yàlla. Ma gis fa encore ñii ay idolâtre ak ay Égypte ak ay polythéisme, ay yàlla yu bëri lañ doon jaamu. Ma gis tey koo xam ne tamit dafa ne non, moom ay genook ay no sé qué, no sé cuando, loolu lay jaamu. Kon kay kenn ku ne da ngay dallu si sa maam. Ñun suñu maam mooy ñi doon jaamu kenn ak yàlla gi, ñoom seen maam mooy ñi doon jaamu xërëm yi kii. Kenn ku ne da ngaa dellu képp sa maam. Lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Na ku ma ne ok frère Blonde, après incha allah.
Keita, wax nga dëgg de. Ma am na benn bi sëñ Cheikh Tidiane Sy di waxtaan. Nee na xale bi daa ñëw ne maamam ne yaayam sam papa nee na ci golo lañ jóge. Mu ne ko yow sa papa la maamam jóge ci golo, waaye maa ngi yow ci nit lañ jóge.
Wallaay.
Kayta, salaamaaleykum. Kayta.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, waaw.
Kayta, mën nga ma may une minute ma am lu ma la wax rek après wàccaat.
Ayca, tafadal.
Waaw, beneen bi mooy maa ngi nuyu ñi nekk ci panel bi yëpp, di kontaan ci Mohamed, di nuyu suma xarit Cheikh Ibrahim, muy Cheikh Baye, Cheikh Baye Niass, di nuyu Ceddo. Ceddo, léegi-léegi bi may déglu live bi ci yoon wi, xam nga live bi man du ma ko rate. Dafa am ku lay woo naan la Ceddo, sama soxna naan ma ah kii tamit ci gars yi la bokk. Man ko non, Ceddo bi Ahmadou moo ko moom. Man ko Ceddo bi moom bokkut ak gars yi, kii moom Ceddo bi Ahmadou ko moom. Man ko bii moom bu Ahmadou la moom, bii moom bu Ahmadou la, bii moom benn ci bu mu taxawal foofu. Maa ngi rafetlu du kontaan bu baax ci live bi, parce que live bi dëgg la, li may participer du bare, mais du may rëcc, parce que li tax live bi bokk na ci live bi nga xam ne dama gëm ni bokk na ci li mën a changer esprit bi nga xam ne commencé na dugg sunu frères yi ak sunu sœurs africains yi. Man dama ak fi ñuy yegsee ci mboolem fànn boo ñëw rek am na ñoo xam ne taxaw nañu foofu mën ko défendre. Mboolem xeetu xam-xam boo dikkee ci xam-xamu xadis ak ya ca aju, Cheikh Ibrahima ngi fi. Boo duggee ci xam-xam yi nga xam ne ci livre la ñuy dellu, kayitaa ngi fi. Boo dellu see rek taarix ci xel mu sell te muy olof bu leer, ca doo ngi fi. Li tax ma yéeg mooy bañ dalee def live bi ma dal ko fekk ne yàlla tey jii wax dëgg fa tax yàlla live tey bi moom non musul am, parce que gis nga lii ngay révélé nii ak Ak image yi nga ñëw, ñu bëri ñu nekk ci ñoom, man gëm naa ne am na ñoo xam ne yëngal nga seen gëm-gëm yi. Sànq gis naa mbokk yi di la wax naan la bëril ayatul kursi, bëril nangam, mani la jàmm ngay am, tëddal nelaw, bu la neexee defal say farata, bul sax naa fi la tous lañ la dul mënal, parce que diine Yàlla ji ngay xeexal. Si ñu fi nekk ñëpp di jaajëfal Cheikh Baye, xam naa dafa nekk ci téléphone bi, di ñu nekk ci panel bi yëpp, maa ngi ci suuf comme nekk gars yi di waxee, di tapoter, di partager. Macha Allah, Mohamed, kontaan nañ, jërë ngeen jëf.
En tout cas am na solo. Maa ngi waaw, na ñëpp kii rek, na ñëpp dolli ñaan rek, Yàlla baax na. Ñun moom saa jaay nañ sunu bakken bi Yàlla bu yàgg. Lu Yàlla mënul rek, lu Yàlla deful kenn mënu ci dara. Loolu moom xam nañ loolu lu wër la si ñun. Waaw, booy kémiti lu ne jéem nañ ko de, jéem nañ, dugal nañ ma seen xam yi ba sonn de, dañ cee mënul dara rek, waaye ñu ngi jéem. Voilà, comme nee nañ seen Yàlla bi amagul pouvoir kay, il faut ñu def kii quoi, il faut gars yi dajale ay millions pour mën a sexmet yu bëri. Bu ko defee seen Yàlla bu amee pouvoir, xam naa mu mën a reye, mën a oui. Ok, maa ngi delluwaat ci téere boobu parce que effectivement lu Ceddo wax nii, li seen Cheikh wax, loolu dafa am sunu benn kilifa bu nekk si ñun ku ñu tuddee positif, dafa mus a wax lii. Bi ma jàngee, du woon téere bi sax, beneen téere la woon, mais presque il parle des mêmes choses. Téere boobu bu ma jàngee ba kii, dafa ne ah, lu olof am na lu mu doon wax de, la ca set xaw ma la ca maam set kay doon. Mu ne kon alhamdulilah bu ñu nekkee jullit, ndax kenn ku ne li nekk ci sa maam rek nga jëlaat. Comme ñun ñoo gëmoon, ñun sunu maam yi ñoo gëmoon Yàlla démb, ñun ne sunu sët yi tey ñooy gëm Yàlla tey. Ñi seen maam yi nekkoon yéeféer démb, ba ñu ba boo demee téere ba fële, ñu ne waa Égypte bind téere ni wax ni yéen ñii yéenay dem safara, ndax yéen nekkoon di def bàkkaar ci kaw suuf, te yéen nekkoon di def li nekkite, yéen nekkoon di bokkaale Yàlla ci kaw suuf, kon yéenay dem safara. Kon kay alhamdulillah. Voilà, léegi ndax si kii bi sax day wax léegi kañ la kii bi commencé fii, ndax bu ñëwee fii la wax: à tel point que les nations environnantes et même l'étrangère en son pays furent induites en erreur par ses actions et les qualifièrent d'idolâtres et polythéisme et polythéistes. Mu ne mais malgré tous ces écarts par rapport aux pratiques dont l'observance convenait à ceux qui croyaient en Dieu et en son unité. Mu ne cette idée sublime ne fut jamais perdue de vue. Kon kenn ab ñi nga xam ne dañoo ne saxal diine l'islam musul perte. Loolu musul perte depuis ay jamono la nag. Malgré Égypte bëri woon na ñi doon jaamu ay xërëm, ku nekk samp nga sa yàllay bopp, ku nekk def nga ko kii, ku nekk wër na ay kattan lu nekk, mais ñi nga xam ne ñëm ñi ñu néew lañ, ñoom ñu ngi woon seen coin di jaamu seen kenn ak Yàlla, comme amuñu problème. Maa ngi lire Égypte, livre Égypte yi laay lire. Mu ne au contraire, elle est reproduite dans la littérature religieuse de toutes les époques. Dégg nga, dafa continuer di am, di continuer di reproduire. Mu ne d'où vient cette caractéristique? Cette caractéristique ne nous permet de formuler la théorie selon laquelle, non, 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 xaaral, d'où vient cette caractéristique remarquable à la religion égyptienne? Day laaj question fan la kii bi jugee. Mu ne nul ne peut le dire, kenn xamu ko. Maanaam du kenn si égyptologue yi ku la mën a wax ni Égypte commencé jaamu Yàlla kenn kenn ak Yàlla képp, diine Yàlla bi kañ la commencé Égypte, kenn mun la ko wax, kenn mun la wax fan la jógee aussi, parce que amaguñu texte yuy wane ni kii mooy yonent bu njëkk bu mus a wax. Amuñu loolu. Mais lu wër ba wër daal, am nañ ni xam nañ ni moom depuis jamono bu njëkk ba léegi am na benn mbooloo bu néew boo xam ne ñoom moom daan nañ jaamu kenn ak Yàlla képp, bokkuñu ñi daan ay Osiris ak ay Ra ak ay Amon ak ay Isis ak ñoom ñëpp, ñoom dugguñu woon ci loolu.
Ñoom kenn ak Yàlla képp lañ doon jaamu ñoom, di kennal Yàlla. Jaamuñ tamit ay idolâtre ñoom. Te yemuñu woon ci loolu sax, dañoo doon def daawa, dañoo doon dem di def daawa ñoom si ñi nga xam dañuy jaam idolâtrie. Voilà, mu ne: et rien ne nous permet de formuler la théorie selon laquelle elle aurait été introduite en Égypte par les immigrants venus de l'Orient, comme certains l'ont avancé. Amul lenn tamit lu lay mën a wax ni kon waa Orient yi, mooy waa arabe yi ak waa ñii, ñoo ko fa andi, comme ñenn ñu bëri ñoo lu ñuy wax. Ndax ñu bëri dañoo waxoon ni waa parce que comme dafa dem après chrétien yi bu ñu ñëwee, après musulman yi ñoo ñëw, xëy na tey kon boo leen demee ba trouver texte yi, kon ñoom ñoo ko. Mu ne déedéet, du loolu aussi, du loolu. Lii dafa yàgg foofu parce que ñoom ñëpp kenn daaw ñoon bind hiéroglyphe. Ok, mu ne ou qu'elle serait un produit naturel des peuples autochtones qui formaient la population de la vallée du Nil. Mu ne wala mu nekk ñoo xam ne waa Égypte yooyu la nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon, moom ñoom la ñuy wax les populations de la vallée du Nil, mooy autochtone, mooy ñi nga xam ne ñoo fa dëkk, wala nga ne ñoom ñoo ko fa def. Mu ne il y a une dizaine de milliers d'années. Kon ay presque plus de dizaine de milliers d'années la, maanaam ay 10 000, 10 000 ans bu nga xam ne bu diine l'islam bu mu sampo Égypte ba léegi, ay 10 000, ay 10 000 ans la, ay 10 000 nag la wax, ndax dizaine de milliers la wax, dizaine de milliers d'années de l'intervalle de temps qui s'est écoulé depuis qu'il a grandi et s'établit dans l'esprit des hommes. Gis nga, ay dizaine de milliers d'années d'intervalle la am bu diine l'islam saxee Égypte ba léegi, ba nit ñi commencé am loolu esprit boobu noonu, xam ne dañoo war a kenn yaa war a kii. Et qu'il est extrêmement douteux que nous ayons jamais une connaissance très précise sur ce point intéressant. Dina jafe, day jafe loolu ngir ñu am xam xel xam-xam boo xam ne dañuy naan non, lii jour bii wala année bii la l'islam wàcc Égypte. Déedéet, mënuñu ko xam. Te xam nañ kañ la amoon am, xam nañ kañ la Isis am, xam nañ ki Yàlla yow Yàlla boo fa gis rek xam nañ kañ la fa am. Mais ñi nga xam ne moom dañuy jaamu kenn ak Yàlla moom, kañ lañ commencé, ñooñu kenn xamu ko. Voilà, ma arrêté foofu si kii boobu. Mais juste comme damaa liiroon si di woon ne kémite yi dañoo dem, dañuy dem safara selon leur texte. Moo tax il faut ma andi li tax téere boobu di wax ni waa àjjana mooy ñi nga xam ne dañoo nekk si jàmm, mooy waa ñi nga xam dañuy kii, dañuy kii. Keita Ndiaye Diatta demande 3 minutes. Waa Ndiaye, waa Ndiaye na ñëw, bisimilah. Anamu kalla Ndiaye, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw Keita, waaw, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Xam naa macha Allah, maa ngi ñaan rek Mouhamed, mooy passage boobu fii fi ceddo di duggee. Am na ki ñuy wax ceddo, li ko jiitu mooy fi Keita nekkoon ba ceddo dugg foofu, mooy crème, yaakaar naa mooy quintessence su live bi, parce que foofu c'était très méthodique et rigoureux. De apport bi ceddo indi noonu daf la, pour man daf la ranger waale, c'est-à-dire dafa delloowaat mbir yi ci essentiel bi, muy satanisme négro sataniste, xaw ma ñu ko mën a tuddee satanisme daal, boo xam ni mu ngi ci moo jël melokaanu enfin bu ñu tuddee maanaam satanisme africain du moins. Donc loolu mooy l'essentiel u seen ngëm-ngëm de vaudou yi aussi, même kii la ñu am rek, même gis-gis, même pas-pas. Fu wax ci Égypte aussi jarul sax xóotal, parce que Égypte am na période boo xam ni ay Ashuri yi ñoo fa régné woon. Y a pas eu que les pharaons ñu nekkoon Égypte. Am na période bi Youssouf alayhi salaam di ñëw, par exemple 450 ans avant Moïse, yonent Yàlla Moussa, boobu Ashuri yi ñoo fa nekkoon, dañ doon ci tawxid dañ nekkoon. Loolu surtout Youssouf révélé na ci lu bëri. Donc la preuve mooy ayyuhal aziz dañ doon woowee seen souverain yi, alors que à l'époque pharaonique Pharaon lañ doon woowee empereur yi jamono boobu. Donc am na différence su règne. Non seulement même Égypte pharaonique am na différence ci ay dynastie, première dynastie, deuxième ba 16e dynastie ci la yooyu am problème mu shirkiyaat yi ñu wax ni shirk ay Nu mu tuddati, idhab ila Firawna innahu taxa. Da particulièrement Firawna moom moo indi Firawna ci boppam moo indi kii boobu, nu mu tuddati, moo jëmmal kii boobu, transgression boobu nga xam ni mooy idolâtrie. Sinon wa qaala rajulun muminun min ali firaun, bu ngeen demee ci sourate Ghafir, mu ngi expliquer ni même ci biir, au cœur des pharaons, amoon na ci ay croyants ñu jëloon ñu ci jamonoy Firawna bi nga xam ni mooy symbole de l'idolâtrie. Ci jamonoom amoon na ci biir famille ñoo xam ni wa qaala rajulun muminun min ali Firawna yaktumu imaanahu ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah. Gis ngeen ak nu mu tuddati, imraatu firaun Asiya di jabaru firaun, ah, rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Kon topp bëgg leen topp rek ñoom ci waxu Égypte boobu, c'est-à-dire dans toute l'histoire, c'est-à-dire foo mën a dem ci histoire humanité, di nga fa fekk idolâtrie. C'est y a pas que l'Égypte. Inde ñu ngi jaamu ba léegi ay xërëm ak ay nag ak ay gaynde ak yu kenn xamul. Donc partout foo mën a dem, Afrique aussi amoon na dans ci Nation nègre et culture, da ngay dégg chanteur di wax ni dans le royaume de Ngalam, royaume de Gadiaga, dañ doon jaamu, mooy ci long di Falémé, dañ doon jaamu benn jaan bu ñu xam nu ñu ko tuddee woon, jaan boobu ngalu xaw ma nan, pour am or. Donc loolu c'est pas fondé. Ñu toog rek di wax waxu Égypte ak waxu Soudan. Donc Égypte dafa am ay périodes, ay différentes périodes. Achuri yi, jamono boobu tawhid boo fa nekkoon. Même bu ñu remonté avant Égypte, kaana naasu ummatan wahida la Yàlla wax. Humanité bi yëpp dund nañu 1000 ans yoo xamante ne amul kenn kuy bokkaale Yàlla, ba ginnaaw Nuux alayhi salaam, fa baasa Allahu nabiyina mubashirina wa munzirin. Donc évolution humanité bi noonu la demee. Foo mën a dem rek di nga fa fekk. Boo demoon Saba par exemple, Saba, période reine de Saba, mais jant lañ doon jaamu, muy Éthiopie actuellement ak Sum. Donc amul dara loo xamante ni amul fenn fooy dem ci àdduna doo fekk benn trace yu idolâtrie ak trace yu tawhid. Donc ñoom historiquement noonu ñuy ñu nu mu si bëggee référé wu ci Égypte rek, c'est pas fondé et scientifiquement c'est pas. Boo demoon ci Sigmund Freud, bind na benn téere bi ñuy wax Moïse and Monothéisme. Bu ngeen ko tapé di ngeen ko gis, mooy Moïse and Monothéisme. Mais da ngay gis Sigmund Freud yahud la, juif la, mais mu ngi ciy révélé ay kii yoo xam ne da ngay xam moom day wax sax naan mais Moïse bi muy ñëw fekk na tawhid biir Égypte. Donc pour wax rek ni ñoom fi ñuy jëm nii, en tout cas pour rappeler seen partie boobu daal, partie boobu, diggante boobu ci la excès fi ngay daanele yow Kayta benn moment ba ceddo di dugg. Diggante boobu diggante bu am solo la boo xam ne da ngeen ko waroon def extrait, parce que pour man bombardé na seen idéologie yëpp ba mu jeex. D'autant plus que yonent yi ñëw nañ ci nation yëpp, noonu la nation yu bëri itam réeré comme niñ ko xamee fépp. Donc mënuñu, historiquement parlant, mënuñu ñëw rek wax Égypte way nangam, origine yi nangam sangam. Foo mën a dem am nañ ay maam. Inde am nañ seeni maam. Ba da it bu ñu fàtte ni comme kii ni ko Ceddo moom waxee, seytaan dafa am rôle am. Waka am na fu Alxuraan di wax ci suratu Al An'am, yaakaar naa ay 112 wala mën ngeen ko xool, naan wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina al insi wal jinn yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufa al qawli gurura. Zuxrufa al qawl mooy des paroles enjolivées, c'est des choses yoo xamante ne dafay rafet nii ci wax. Ñoom ils jouent avec des fiertés, ay doo jaam, ay turu jaam, ay sa maam, ay négroïde, négritude, c'est-à-dire ils jouent avec benn psychologie bu faible boo xam ne dañ koy gëmloo benn fierté, benn orgueil, way yow nègre bi, yow nii, arabe bi dañ la nii nangam, esclavage, fekk ñu ngi lay nax. Ainsi nous avons assigné à tout prophète un ennemi, xam nu ñu ko waxee, des diables d'entre les hommes et les djinns qui s'inspirent trompeusement, yuhi ba'duhum ila ba'din zuxrufa al qawli ghurura, qui s'inspirent trompeusement des paroles enjolivées, ba ay paroles yoo xam ne dañ ko décorer, taaral ko di ba nax ci ko oyof bopp. Loolu nag yaakaar naa ci seen para kii diggante boobu daal, pour man dajji ngeen lépp. Waaw, dajji ngeen lépp de. Loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ciy jaajëfal, parce que nekkete xaw ma woon ne ampleur bi am na ko. Waaw, donc si tënk rek loolu laa doon bëgg a fàttali ni Égypte bi ñuy wax noonu ay période yu bëri la.
Waaw, wa laqad jaakum Yusufa min qablu bil bayyinaati fama ziltum fi shakkin mimma jaakum bihi xatta ida halaka qultum lan yab'asa Allahu min baadihi rasula. Loolu ci jamonoy Firawna la. Loolu 450 ans la entre Yusuf ak Moussa alayhi salaam. Donc diggante boobu yépp Égypte ci diine la nekkoon, ci l'islam la nekkoon ba reñu pharaonique bi nu mu tuddati egsi. Donc ci tënk loolu rek laa doon def comme rappel. Ñu ngi jéggal bu baax a baax, di sant, di jëriñu bu baax a baax a baax a baax. Aywa, ñu ngi bàyyi nga continuer.
Bueno, en tout cas am na solo, am na solo, macha Allah. Ah, xam naa mun nañoo tënk fii tey, bu ko defee suba ñu duggaat ci histoire, parce que comme dama bëggoon naa jàngale histoire, bëggoon naa ci jàllale histoire boobu, mais dama ko bëggoon def des formes débat. Moo tax ma doon sàkku débat si Birima, parce que naka la l'islam duggee Afrique, dama ci bëggoon def débat, mais dama ci bëggoon def jàngale jàllale, mais bon, dama bëggoon su ma koy jàllale mu nekk débat si ñoom, koo xam ne day bokk si ñu xaw a fort si ñoom, nga xam ne bu ñuy débattre boobaa damay teg argument yi, mu andi contre argument am, wala mu andi argument, ma andi contre argument, ba ñu xam lii mooy dëgg bi. Man soo bëggee lu ci bëri, du ma bëgg di waxtaan man kese, parce que su may waxtaan man kese, day ki nga xam ne day toog fële, dañuy ah, kii de xam naa ne ma jël ki gën a fort si ñoom, day jàpp ne ah, kii kay majee bu fi nekkoon lekk na ko bu yàgg, parce que dañuy jàpp ne ñoom kooku noonu benn yàlla la foofu. Moo tax may bëgg nga xam ne su may wax day nekk, day taxaw ni sama wet, nga xam mu andi texte, ma andi texte, ñu xool léegi est-ce que ñoom ki ni jàppoon ni kii dafa yor xam-xam wala dafa am lu mu xam, est-ce que bu jàkkaarloo ak Keita dina sañ a génne argument yooyu tekk ci kaw table bi? Jamais. Mais quand bu fekkee da ngaa toog sa benn confort, ñëpp di la tàccu, ñëpp di la may fleur, di la kii, ku wax nga tëj, ku wax nga wàccee ko, nga tëj micro, nga bloqué ko, loolu après loolu day banal, day facile. Man boo gisee ma leen di ubbil samay buntu, lii moo tax. Xam naa nag man du xaar ma si ñoom bëggeel, parce que xam naa ne moom duñ ma mës a bëgg. Loolu moo xam naa loolu. Fuñ ma fekk lu maanaam lu ñaaw lu ne dinañ ma ko yàq, loolu c'est pas grave, loolu moom maa leen ko sarax, parce que man aw ma compte rendu à qui que ce soit. Sama adresse jox naa leen ko ñoom ñëpp, sama numéro téléphone, c'est banal pour tout le monde, aw ma problème. Mais luy dëgg moom, chaque jour dinaa leen ko wax ni lii la. Sànq rek bu may nekk fii, sama benn suñu benn frère Bakem, parce que kooku bokk na si koo xam ne tamit moo ñu jox si yenn information yi. Waaw, mais heureusement kii, malheureusement gars yi kii waat nañ ko, dafa bind benn téere, mu nekkoon di exposé téere bi, envoyé ma live bi pour ma dem fa. Ma dem foofu su si fekkaat foofu ñag yi nekk foofu di jéem a dugg si kii naan non, waa l'islam dafa sonal suñu kii, dafa ñëw jàpp suñu maam yi jàmm, dafa kii. Dama jël parole, ma ne ko: "Sëriñ, yow tëj leen seen làmmiñ, yéen boole mu jàngul doo leen dem jàngi. Waxu dof yi ngeen di wax pour lal." Mais une fois nga dugg ak ñoom si histoire, nga xam ne texte rek, xam nañ ne léegi texte moom mooy wax, dañuy tëj seen làmmiñ. Gis nga booy nekk fii yëpp, boo gisee ñoom ñëpp ñuy wax ni man gëwuma dara, c'est parce que dañuy bañ nga ne leen andil argument. Mais boo taxawee ak ñoom, nga xam ne texte rek mooy xaw a génn. Léegi li may wax du waxu Keita, du waxu ceddo, mais waxu texte la. Maanaam li nga xam ne loolu nga sa xam-xam si la màcc, andil preuve. Bu dee boo yemee foofu ak ñoom foofu, problème day am. Te man du ma leen wàcc de, man moom du ma leen wàcc. Non, El Hadj dafa nekk en vacances, El Hadj dafa nekk vacances, dafay noppaleku, loolu moo tax xam naa ngeen gëj ko gis. Voilà. Comme il fait maintenant 2 heures du matin, xam naa damay tàggatoo. Bu ko defee suba ñu tàmbaliwaat incha Allah. Ñoom bu leen neexee, bu ñëwee yéeg, ayca ma jox leen parole ñu débattre. Bu ñëwul yéeg, seen dossier yëpp laa yor. Chaque jour dinaa ko bombarder ñii ñi, dinañ xam ñii ñan lañ, dinañ xam lan moo nekk seen ginnaaw, dinañ xam len ak len ak len moom moo xew. Fu ba léegi jox waxaguma leen lu bëri de, lu bëri denc naa ko, lu bëri si ñoom. Suba incha Allah, bu Yàlla dogalee, dinaa leen andil kañ nag Dumbi Fàkkoli naka la def ba changer ñii seen mentalité, maanaam fan la jaar ak ñoom ba changer seen mentalité, gëm-gëm bii nga xam ne moom lañ gëm tey. Xam nga liiral naa leen téere Égypte. Gis ngeen ni Égypte moom diine l'islam amoon na fa, ñoom si diine l'islam nekkoon nañ ci, malgré amoon na ñu doon jaamu ay xërëm. Waa Égypte wax nañ loolu si seen téere yi.
Léegi di kon léegi idéologie bi, mental bi kémit yi yor naan ay yàlla amul ak ay yàlla arab yeeg yàlla kii ay loolu, fan lañ ko jëlee? Suba incha Allah dinaa leen andil téere boobu, ñu liir ko, ñu xool si ngeen di comprendre réellement. Maanaam yéen ñëpp léegi di ngeen xam dëgg-dëgg lan may kémit. Maanaam booy kémit yi léegi bu ñu ñëwee fii di wax sax, yow après xool comme benn kii lay def, maanaam nga gént, xam nga nelaw di ngay gént dara ba yow affaire di jàll sa kanam, noonu lay mel. Parce que tellement daf leen exposé, da leen wax comme li ma andi woon seen rituel yeeg seen sacrifice yeeg seen loolu, balaa ñoom ñu koy def, kay def ko bind téere ba pare wax leen lii la ñuy def. Moo tax tey ñoom seeni jëf yëpp day mel ni lu banal ci man, ndax ki leen initié wax na ba pare nii ak nii ngeen di def. Léegi nag idéologie bii kémit yi yor, après boobu tamit dinaa leen andil si ban téere lañ ko jëlee. Mais malheureusement ñoom si ñoom kenn liirul téere boobu, ñoom duñu liir téere, ñoom dañuy dem si internet bi, taper Google, andi ñaari kii, mu jeex. Ñoom problème boobu rek la ñu am, te comme falilahi alhamdu, loolu amul problème. Waaw, aywa, Ceddo.
Waaw, Keita.
Waaw, aywa, ma tàggoo, 2 heures du matin jot na fi, ma ci léegi fajar jot.
Deux secondes. Am na waa ji fu muy évoqué tur yi, turu jullit yi nga xam ne danaan ay turu jullit, maanaam nit ki bu tuddee Abdallah, boo ko tuddee, maanaam da ngay torturer maam yi ak yooyu.
Waaw.
Maam yi muy wax mooy seytaane ak seen rab yooyu. Maanaam gis nga tur bu nit ki, maanaam nit bu tuddee Muhammad alayhi salaam, buñ ko tuddee yonent bi. Xam nga Yàlla dafa def l'archétype humain, maanaam doomu aadama bi ko Yàlla defaree ba mu àgg façon bi mu nga xam ne moo gën, façon bi gën xaqiqaam, Muhammad la ko tuddee. C'est-à-dire c'est le nom de code qui renferme l'archétype de l'être parfait. Te boobu noonu mooy bi Iblis gën a bañ, maanaam tudd Muhammad képp jar na ko, ndax Iblis dalay bañ ci saa si, day commencer di la wattandiku ak di yow, ndax yow tu lui rappelles de mauvaises choses.
Aha, kon jërëjëf, aywa.
Loolu moom Bu dee ci wàllu nit ñi, Muhammad, Abu Bakr, Ousmane, Ali ak yeneen tur yu tedd yi ngay gis, ku ci nekk saa boo bootee turam, xamal ne am na lu dox sa diggante ak seytaane loo xam ne séparation lay nekk.
Na leer.
Bu fekkente ne ci kaw la, bu dee ci malaaka yi, toujours da ngay gis ne tamit foofu da ngay gis Jibril, Asrafil, Azrail, Mikail. Tur yooyu, ay Jabrail yooyu, ay nom de code la yoo xam ne ci xeeti jaamu Yàlla yu méngoo ak malaaka dafa am fu mu nekk ci kaw. Léegi nag li gën a kawe mooy Yàlla tabaraka wa taala, mooy Allahu Rahman, Rahim, Malik, Quddus, Salaam, Mu'min, Muaymin, Aziz, Jabbar, Mutakabbir. Yooyu di dem ba sabooru. Booy évoqué tur yooyu, yow ci sa bopp en tant que nit, kiiraay yi la muur mooy tax doo gis la réaction des shayatin. Mais da nga leen, c'est comme si da nga fekk Kayta muy nelaw, nga jël ay baafal, ay boomer yu mag, sës ko ci kaw lalam, yokk ko ba mu nekk ay 4 milliards de décibels, nga fëgg ko ko. Gis nga tudd bi ñuy tudd Yàlla nii, baril ko, baril li ñuy jàng Alquran, baril li ñuy def salaatu ala nabi, bari li ñuy jàng xasaayid yii nit Yàlla yi way jëme ko yonent bi. Wallahi Iblis lay déranger ak njabootam, ça les dérange grave. Mënoo ko xam nag, parce que des fois du ñëpp a mën a percevoir, parce que du ñëpp la ñu ubbil yenn kiiraay yi. Ñëpp kunpa mooy par exemple à un niveau très inférieur, mooy jinne, du ñëpp a koy gis. Ñun ñii fi nekk ci panel bi ay jullit lañ, gëm nañu ne jinne am na, waaye ñi ko ci gis bariwul. Bu amee ku ko ci gis, te ku ko gisit du ko nettali. Façon boobu mu koy dikkee nag, gis nga ñoom ni ñuy évoquer façon yi ñu leen di dikkee, nga xam ne da koy dikkee ci rab. Jinne Yàlla may na ko ci tabixaam mu mën a feeñu doomu aadama, Ci façon bu bari, mais nag ça dépend ci kaaraange doomu aadama. Du ñëppay jommi de. Am na ñoo xam ne leer gi nekk ci ñoom dafa def benn carapace boo xam ne léeg-léeg jinne day ñëw taxaw seen kanam di dof dof, mais ñoom duñ ko gis te jinne bi duñu am accès ci moom. Mais am na koo xam ne am na kumpa gu deñ tuuti ci diggam ak jinne yi, da leen di gis ci tabixa doomu aadama, mais bu la feeñoo ci melo woowu, wallahi al azim, xet bi muy xeeñ ni mu neexee. Est-ce que xam ngeen ne jinne yéefar dañuy dugg ci wanag yi di lekk xayta nit ñi? Billahi wallahi, dañuy dugg ci wanag yi di lekk xayta nit ñi. Boo gisee ñu naan la boo duggee toilette yi xëccal chasse bi, wala boo bu defee xayta tu suul ko nii, yooyu yëpp ñoom dañ koy jëfandikoo. Ay doome xaraam lañu yoo xam ne li ci ne lépp kenn mënu ko wax. Ñooñu nag saa boo xoolee salte bi, xoolal gaa yi ngay gis yow ñi nga wane keeta ni ñu saltee, regarde leur apparence, comment elle est dégueulasse. Boo leen jege woon noonu la ñuy xeeñee lu bon.
Wallahi ndeysaan.
Kon jinne yooyu dañu bëgg salte, bëgg xet gu bon, bëgg dëkkuwaay yu bon, bëgg nit ki ñu fekk la ci milieu boo xam ne benn xeetu xet bu neex du fa jaar.
Wallahi.
Xet gu neex da leen di déranger, turu Yàlla da leen di déranger, turu nit ku yiw da leen di déranger, turu malaaka da leen di déranger.
Wallahi.
Loolu il faut que nit ñi xam ko, fonk alquran di ko jàng, fonk xasaayid yi kilifa yi bind jëme ko ci Yonent bi di ko jàng, fonk turu Yàlla di ko zikkar, bari lu ñuy wax astaghfirullah, alhamdulillah, subhanallah, xeet yooyu. Gisoo doomi xaraam yi bëgg ñu leen di tudd ñoom, parce que boo leen di tudd da leen di may, da leen di gën a may am accès ci yow. Jinne day dem ba am accès ba mën a dugg ci doomu aadama di ko manipuler. Kooku bu amee accès bu tol noonu ci yow, mënu laa reyloo nit au nom de sacrifice. Mën na la tiim loo nit rey loola ko dans une cérémonie.
Wallahi ndeysaan.
Moo tax prenez vos gardes de, prenez vos gardes de. Il y a des choses qui se passent dans le monde qui sont extrêmement occultées mais extrêmement dangereuses. Pardonnez-moi les écarts de langage, mais des fois da ngay dem ba da ngay énervé, parce que ñun li ñu wóor, li wóor ci ñun mooy daw jëm ci Yàlla. Gisoo Yàlla ni muy waxee, ah, tatajafa junubuhum saabiqu ilal ma'firatin, daw leen rek, parce que am na lu lay dàq. Xam nga quand Dieu te dit réfugie-toi vers moi, c'est parce que derrière il y a un danger que tu cours boo xam ne yow xamuloo ko, gisuloo ko. Yàlla rek moo la mën a aar, moo la mën a féete kanam ak ndijoor, féete la kaw ak suuf, wetu yépp Yàlla féete la fa nga mucc. Waaye noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, te seen taxawaay bii bu leen ko xeeb, wallahi al azim, taxawaay bu ama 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 am solo la. Kenn ku ci nekk nag, donte gis nga njaay mi yéeg léegi, mais dugal na fi benn argumentaire boo xam ne doyoon na sëkk live bi. Njaay képp li mu wax ni doyoon na sëkk live bi. Ay jullit moom fu nu daje tudd fa Yàlla, tudd fa yonent bi, waxtaane soññe lépp luy tax a sàmmaat sa pas-pas, jar na lu ne. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen balwaq. Yaa ngi 2 heures kay, maa ngi 4 heures moom. Je suis à deux pas aussi, man fajar.
Waaw, yow yaa ma raw tuuti. Léegi bàyyil ma kii, bàyyil ma dugalaale tuuti si seen dof bi. Ñoom dañoo am grand maître ku ñuy woowee grand maître. Léegi nañ ko déglu tuuti, nañ déglu seen grand maître tuuti, ndax xool yi xaw a kii tuuti seen grand maître. Ok.
Moo ma gën a yéem bi ma gisee Colombie, man mais Colombie ma xoolaat mu nekk biir kollu, kollu la ñuy wax kollu, comme niñ naan manding ci biir.
Man nag ceddo, yéen olof bi li ngeen ma daan nëbb ci wolof dafa bëri torop. Olof bi li ngeen ci daan nëbb daa bëri. Voilà, yéen maa ngi soog a xam dëgg bi. Ayca, continué.
Colombie ak biir Afrique, c'est la même chose. Ñoom aussi Afrique mooy kollu yi, Afrique mooy biir, donc biir mooy kollu, ñu ni ko kollu wi, parce que boo xoolee Colombie aussi, c'est au centre. Donc ce qui est au centre mooy kollu gi. Léegi boo ñëwee Afrique aussi, ñun biir la ñuy wax, wala ñu ni biir Kaaba, wala ñu ni biir ma may sa tendu joor. Alors léegi nag les Inca, les Dinka, Pérou, ña fa nekk ak Pérou, boo demee xam ngeen Pérou, lu ngeen di fekk Pérou. Man dama, je vous dis des sources et que yéen vous-même vous allez rechercher Pérou. Fi ñuy wax, am na fu ñuy wax, xam nga nu foofu nu mu tudd?
Palenque. Palenque mooy comme actuellement fii ñuy wax tey Palestine, ils ont les mêmes noms. Foofu aussi moom la ñuy wax ëttu palukaay, comme ni ñu naan Palestine nu mu tuddee ëttu palukaay. Palestine moo tuddoon ëttu palukaay. Foofu aussi tamit ëttu palukaay li tudd, moom la ñuy wax Palenque. Même boo demee dans le Kajoor, l'histoire du Kajoor, ñoom aussi am nañ ëttu palukaay. Et histoire africaine bi, li ñu leen wax ci Égypte, ce n'est rien qu'un héritage. Loolu moo amoon Kajoor, moo amoon Bawol, moo amoon Casamance, moo amoon Sine, moo amoon Saloum, moo am Colombie. Man Colombie moo ma gën a yéem bi ma gisee.
Daf yaa
Mais est-ce que xam ngeen
Xaaral.
Leen di yóbbu lii. Xam ngeen lii mooy yan mbaxane? Mbaxane marocain yu gudd yooyu paa yi daan sol bu njëkk, yéen a ngi koy fàttaliku te noonu am ci mbir yi.
Xaaral rek ma won leen mbaxane yi.
Mbaxane yooyu ñoo nekk nii, lii leen ñuy wax naar. Merci beaucoup.
Xoola kii may grand maître, grand maître a taxaw nii.
Je sais pas si fu mu leen di yóbbu lii.
Jëlal.
Xam ngeen lii mooy yan mbaxane? Mbaxane marocain yu gudd yooyu paa yi daan sol bu njëkk, yéen a ngi koy fàttaliku te noonu am ci mbir yi. Mbaxane yooyu ñoo nekk nii, lii leen ñuy wax naar. Merci beaucoup.
Xoola, xool leen grand maître. Ma ne xool leen grand maître laa wax, grand maître ak ngi tax moo taxaw nii, xool leen ko de. Oteeb kon barke Yàlla ga buñ ne oteeb rek sama xol du jeex, oteeb.
Merci beaucoup.
Je sais pas si tu dis quoi comme ça.
Léegi nag photo bii ma def nii, ñi ngeen gis ni gars yi tapoté leen ko waaye, s'il vous plaît, tapoté leen ko.
Eh.
Tapoté leen.
Eh, daf leen nag gars yi tapoté leen, grand maître nee na ngeen tapoté live bi. Ana Kimiti? Kimiti, grand maître nee na ngeen tapoté live bi.
Kayta, Kayta, yaa ngi ñuy daajee ci reede. Mais ana nga yow mi naan Birima demb seen live nee na moom dutul yéeg fii, bàyyi na fi ba faw, daw nañ parce que comme moom moo fi cabaxal ay baate alxuraan te xam na ne ñi fi nekkaa ko sut fuuf fii yëpp nee na sorey na ko. Daw Na fi la wax de, moo ko wax ci gémmiñam, du fi ñëwaatee ma xam ne moom waxul waxi gor.
Ceddo daw na. Ma ne ko ceddo ceddo daw nga De. Oteeb ana.
Tapoté leen ko. Ñi ngeen di gis ni ñi la ñuy wax les Moai. Moai.
Waaw.
Waaw Kayta, man damaa mujjee jaaxal daanaka, wax dëgg Yàlla ni ñu fi révélé nii yëpp de saa bu fekkee ñoom lii lañ gëm, man damaa paar moom question bi may posé nii.
Ma ne yéen suba ñëw leen rek, suba dinaa leen andil beneen téere bi, seen ngëm-ngëm dëgg foofu la nekk, xaar leen rek.
Man kay Li wallaay Kayta li doy na sax. Man li may jaaxal fi mu ne, question bi may posé mooy ñun liñ gëm maanaam ñu ko gëmee quoi, ana lan moo dugg seen xel, lan moo leen dal ba mën a gëm lu mel nii?
Waaleykum salaam.
Parce que après damaa mujjee soke man li fi wax nii yëpp, bu fekkee lii moo ne si ñoom ba ñu génn si diine islam ndax lii non dama naan loolu
Ay ay manipulation mystique la, ay manipulation mystique la yoo xam ne neexut a comprendre.
non wallaay Non sama xel lan moo ci nekk quoi, maanaam diine islam bi ñu nekkoon nii liñ ciy jàng simple ak li nga wax nii yëpp ñoom ñu compliqué, ñoom ñu bëgg koo bàyyi diine ji ndax lii. Man question boobu laay posé quoi, naam lu nekk seen bopp yi bañ mën a gëm nii, parce que lii dafa garaaw. Yow li fi wax nii yëpp, man 20 heures ba léegi maa ngi nii di déglu, 20 heures ba léegi maa ngi nii di déglu, ay dama mujjee yéem. Kon ñii si gàttal li ñu nekk kenn xamul lan la, parce que mënoo expliquer sax yow sa xel bëri na bëri goo xamante ni mënoo xam lan ngay wax ak si nga cedd ñëw na fi li expliquer ak yow li nga fi waxaat lépp, ma comparé ak diine islam ji ma nekk man, lan moo tax ñu gëm nii. Yaa man doon soke naa man su ma waaw su ma jàppale ngeen jàppale ma ci rek, mais lii moom.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ma ziar bu baax ne ci live bi suñ Mohamed, gars yi ñu ko jiite ñëpp rek, gars yi yéen ñi ci nekk. Waaye doy na waar loolu kay. Man de gars yi xamu moo ñi ngeen wax léegi nii, xamu nuñ tudd daal, kii bi seen groupe bi.
Kemit.
Xamu nu ñuy woowee seen kii. Man daal fan yii laay kii rek, benn ab suba la sax, xaw a teel a yeewu noonu rek di kii. Maa ngi nag jëfar ndékki nag far xama rek daj ci live bi noonu rek, gis leen ak seeni profil ñi kii, mais ñi ngi wax ay di naan, mais ak ni olof bi leeree naan xam nga damaa génn ci diine l'islam lii laa waaw di wax daal, maanaam ay wax yi ma dama naan lii musuma xalaat ni nit ku dégg wolof dina, maanaam sénégalais dégg wolof.
Di nga nekk yéeféer.
Bu doon waaw koo xam ni bu doon chrétien wala dafa génn ci diine chrétien wala.
Wala nga nekk ñag.
Mais tey Wala koo xam ni waaw
Waaw, non, ñun ñag yi lañ daan gis, ñun ñag yi wax dëgg Yàlla si ñag yi lañ ko daan xam.
Koo xam ni maanaam mësul Non, ñag yi sax ñi lool, ñoom ñii ñag yi sax lañ gën a ragal Yàlla. Maanaam ñii li ñuy def dafa garaaw, ñii maanaam jër bu fekkoon jigéen ci Jesus Christ, ñoom dem nañ ci côté Jesus Christ bi nga mën a wax, mais ñii saa ñii dañoo rak, ñii dañoo am fit, ñii seetaan sax ñi ñoo ko ëpp doole, ñii dëgg maa ñoo ko ëpp doole, ñoo ko ëpp fit sax laa wax. Maanaam di wax naan xaw ma affaire de naan maanaam ay naan amen yent bi ma dégg naan amen naar man la ilaha illallah, naan xam nga waruma ñëw ñu may gëmloo amen naar di wax naan maanaam tey dañ may gëmloo naan ma tey di wax naan dañuy affaire dañ leen gëmloo ne tey yéen yent bi la, yent bi la kii, yent bi la gën tey yow wala bi la jiite tey arab la, xam nga di wax naan ay maanaam tey naan Yàlla tey ñun waxut ak ñun ci langage africain yi, xam nga naan ci langage arabe lay wax ak ñun, xam nga na wax ne ñun ñi maanaam di wax wax yoo xam ne sëñ bi wax yu doy waar. Man dama tiit, mais comme ak daanaka ma déglu ay 3 minutes ma ni ah lii xaaral ma génn, lii amul njëriñ daal, ñi jëriñoo déglu, mais ma ni naa leen déglu benn une heure de temps nii rek xool maanaam wax ji fan la jëm kii. Mais déglu naa live lu mat une heure de temps, mais dama yëm ci Yàlla daal, dama ni maanaam xalaatuma woon nit dina am fitu lii tubaab yi sax maanaam li ñuy dewaat dewaat seenu mbon gisaguma mu àgg foofu. Xëy na ñi ngi jéem a détruire islam ak lépp, mais doy na waar daal, doy na waar. Après maa dama doon xalaat sax naan li est-ce que du ma ci jéem a def vidéo sax doo ko TikTok, nga xam ne xëy na lu mu bon ba même bu dee 50 personnes jot nañ ci kii ñu moytu daal, parce que tey ñoom ci ni ñuy waxee yow boo xawee oyof bopp tuuti nii soo moytul ñoom mën nañ laa xëcc ci côté boobu noonu.
Ku ci mën a def vidéo defal vidéo, ku ci mën a wax wax si.
Bilaa bilaahi bilaa comme comme kii comme ni njiite la yéen njiite la Waaw, comme ñoo xam ne pour man même boo amee 100 kii sax 100 followers yi lay topp wala kii sax defal maanaam day jar jéem leen a dénoncer daal, ndax tey am na ñoo xam ne jàng ñoo Alxuraan.
Man samay wolof daa leerul moo tax du ma mën a def vidéo. Xaaral ma Xaaral ma teg seen chef bi, ma ñu déglu seen chef bi, seen grand maître.
Waaw, man ko am na ñoo xam ne mooy loolu daal, maa jégalu baax.
Ayca.
Yi nag ñoo nekk Amérique.
Am na ñoo xam ne xëy na
Ñii Amérique lañ nekk, waaye ñii la ñuy wax Moai. Moai lañ leen tuddee, les Moai. Léegi Moai yi, les Moai, fu ngeen ko gisee, fu mu leen di yóbbu lii? Xam ngeen lii mooy yan mbaxane? Mbaxane marocain yu gudd yooyu paa yi daan sol bu njëkk, yéen a ngi koy fàttaliku te noonu am ci mbir yi. Mbaxane yooyu ñoo nekk nii. Lii la ñuy wax naar. Léegi lii la ñuy wax yendoo. Ñi dañoo yendu. Lii la ñuy wax les maysa kendo. Ñi ay kendo lañ. Ñii la ñuy wax maama kendo. Maama kendo en soose la, mais bu dee soose dañ naan ña yendoo ji. Ñii dañoo yendoo. Li ñuy wax yendoo, yendoo mooy li ñu yenu, mooy kendu. Dañoo kenu, ñoom ñëpp dañoo kenu. Lu ñu kenu lan la?
Ci mbir.
Gën gën la ñu yenu, ñoom ñoo fi gën.
Ci mbir ci mbir.
Waa kii moom leen di yóbbu lii.
Yàlla baax na. Duma
Est-ce que xam ngeen ni ñun temps booy dañ daan dem ci sabaru lawbe yi juste pour xaar fer bu dagg quoi.
Mën na ko ci de.
Xam nga fa ngay dem Fall.
Maam benn jéeg mosoo romb suma atelier, xoolal. Kii bi moo tas.
Léeg-léeg lañuy for booy déglu ma déglu ma
Janjal yi ñoo tas.
Waaw, loolu laa lay wax, loolu nag foofu nag.
Xaaral, léeg-léeg fer gi dagg booy nga for ko
Mais dañu jiiroo fer yi laa lay wax.
nga for fer gi yaay moom.
Wala déglu Gelawaar, dina leen wax secret bi, déglu leen Gelawaar rek.
Lëmbalu lawbe, loolu mooy mbóot bi. Fer yooyu di fa toj, moom la paa yu bëri di ut.
Bayra la.
Léegi fer yooyu ku ko am nag da nga koy def sa portefeuille, doo banque mukk.
Ah waaye grand Gelawaar, loolu moo tax ñun suñu kii yooyu ay
Mais problème bi mooy mais jom problème bi mooy doomu meer doo fekk noonu dañuy boo foree per bi dañuy raag ak yow dañ koy bëgg a nangu.
Mais il faut que lawbe takk il faut lawbe takk ko. Il faut lawbe takk ko lëmbal mu takk ba pare mu takk ci ndigg Mais il faut que mu nekk permis boo xamante ne lawbe takk na ko ci ndigam lëmbal.
Mais est-ce que xam ngeen ni ñun
Yéen a ngi dégg xam-xam yi. Lii may xam-xamu kewit.
Waaw jërëjëf, man ko ñii de ñii daal, mais lii mais ñii sax dañoo am fit. Man ñoo ñi ma doon gis noonu, ñooñu tey seen kanam yi feeñu luñ ko woon, ay profil yi sax seen profil ñëw ci woon maanaam.
Non, déedéet. Déedéet, bi live privé, bi live privé la woon, ñu ñoo ko enregistré, moo tax live bi c'était privé quoi.
Daa Moom kay day jar sax maanaam muy Mouhamed wala ci gars yi rek koo xam ne tey kii nga daal day jar di leen sax invité leen wala kii bokk ak ñoom live ñu moo ñuy wax rek def ci benn genre da doon daaru débat daal, xam nga bu jëree xam nga rek ñu dimbaliwaat ñu dimbali leen rek, ndax tey
Duñ feeñal seen kanam.
Non, def nañ débat, def nañ fi débat ba sono, def nañ débat fii ba sono.
dama ni gars yi ñii moom Ndeysaan, maanaam dama ni ñii daal dafa mel ni daal.
Yow yaa yéex a ñëw rek.
Ñu naan mujjug, waaw, mujjug jamono day mel ni daal seytaane, dañuy wax naan doole seytaane ji. Ma ni doy na waar lool, doy na waar lool, waaye yal na Yàlla dimbali daal kay. Damaa yéemu lool sax, mais damaa santaat Yàlla quoi.
Loolu wax nee na benn law bi ñëpp àjjana lañ jëm.
Damaa santaat Yàlla
Non, àjjana ñoom dañuy lëmbal ba àjjana, ñoom dañ ko wax. Léegi géwél moom amul bàkkaar.
Gelawaar law bi yëpp lay takk def ci saak sa tëmbal safara.
Géwél amul bàkkaar. Non, géwél amul bàkkaar.
Non mais Yarimaay bu la safula yow yaa.
Lawbe day lëmbal ba
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Après man loolu la.
Xaar leen ngeen xool grand maître, c'est que man grand maître.
Waaw, maa ngi tudd jëriñ benn kii rek, benn kii rek.
Man grand maître bi daf may faj quoi, grand maître.
benn seconde rek. Ma ne ko jëriñ benn seconde rek, maa jégalu baax. Ma ne ko ci kii bi, ma ne ko damaa xool, dama ni maanaam tey xëy na koo xam tey yow donte sa njàng soriwul wala dara nii, li nga même sa xadis yi nga jàng bëriwul wala dara sax, kii seen niveau alxuraan wala dara, dama naan day jar nga gën koo yokk sax, gën a xam sa diine tey. Waaw, wala tey bu la Yàlla defalee gëm gu xaw gëm gu dëgg tuur ci pas nga gën a góorgóorlu rek, parce que maanaam comme ñu mel nii rek wóorul daal, moo yàq lu bëri. Moo yàq lu bëree bëri daal.
Ah def leen ci ay vidéo, def leen ci ay vidéo.
Waaye Yàlla
Ngeen sa ngeen ngeen woo si seen ngeen woo seen woo leen seen i njaboot, woo leen seen i njaboot, ñu ñëw déglu ñii lu ñuy wax.
Waaw, bilaa bilaa jar na ko de, teel leen a del yàqal leen daal, fekk leen yàqal leen balaa ñoo balaa ñoo yàq. Billaay mu ciy dégg benn waaye sax mi ngi wax seen live bi, waa ji nee na moom Mouhamed la tudd sax sama jiw, nee na moom maanaam nekkatul kii, maanaam dafa dugg na ci comédie, mais maanaam nee na ba seen waa kër dañoo fonk diina ji daal, maanaam bu ñuy julli fajar ak yooyu du mën a bañ, bu ñuy julli groupe wala julli juma, gars yi moom du mën a bañ di ànd ak gars yi julli ci daayira ak yooyu yëpp. Dugg na ci daayira murit, nee na am nay xaritu Baay Faal, nee na loolu moo tax daal, mais nee na daal bu dul loolu moom du jullee ak yooyu daal, mais tey bu fekkee gars yi dañuy julli ci juma ak yooyu mooy loolu quoi, mais dana war daal.
Nañ tegaat.
Maanaam ñii daal.
Nañ dégluwaat quelque temps après ma wàccaat.
Yàlla leen Yàlla Yàlla na Yàlla dimbali waay, yàlla na Yàlla dimbali.
Nañ Bàyyi ma may leen quelques gelawaar, après ma dem tëddi nag, incha Allah, ba suba incha Allah.
jaajëf. Ci mbir ci mbir ci mbir ndeysaan.
Mais gis nga lu grand Gelwaar di wax nii lu am la, man sama maam loolu wax, nee na benn law bi di dugg safara, ñëpp àjjana lañ jëm.
Non, àjjana ñoom dañuy lëmbal ba àjjana, ñoom dañ ko wax. Léegi géwél moom amul bàkkaar.
Gelawaar law bi yëpp lay takk def ci saak sa tëmbal safara.
Géwél amul bàkkaar. Non, géwél amul bàkkaar.
Non mais Yarimaay bu la safula yow yaa.
Grand maître.
Merci beaucoup.
Man hotel bi moom.
Je sais pas si tu dis quoi comme ça.
Ñi ay comédien kay la.
Dafa am ay law.
Wallaay ñi ay comédien la.
Arrêté de crier la moom dara nga woote.
Ah, kër lawbe lañ leen tuddee woon kër gi, mais ngat di gàll la.
Waaw, law be ga dañoo koy naan law be ga.
Voilà, gàlle boobu lu nekk fay am événement bu am nag, ñoom ñooy ñëw, dañuy woy, dañuy lëmbal nag. Léegi nag foofu laa njëkk a gisee lëmbalu lawbe.
Ak a neex.
Mais léegi nag
Kon kii kay law yee ko jommal, kii est-ce que du fer yee ko jommal nag?
Kii kay vrai comédien kii, man affaire maa mujjee
Est-ce que never mind, dégguñu la, ah, micro yi daat suufee.
Ah ok, dama ne ñi kay ay comédien lañ sa waay, man di dama yëpp ñi
Non, sa waay, fer lawbe ñoo ko jommal, kii fer kii lawbe yee ko jommal de. Déggoo ne na foofu rek bu ko gisee la.
Yow kay sa waay Dama yow kay sa waay, li war a gars yi di la mus, yow gars yi dañ lay mus de, yow xam nga boo ko jëlee yow kay boo doxee gars yi contre la. Ah mais vraiment liggéey bi rafet na de, man damaa mujjee jaale 20 heures ba léegi maa ngi tekk di déglu dewu fenn.
Ndeysaan.
Ndax yéemu wax rek.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla fay waay wallaay.
Am na solo, am na solo.
Moom Yàlla na fi yàgg Jàmbaar nga lool.
Amin. Amin. Amin frère. Amin. Amin, amin yaa rabbi. Amin, wallaay ndeysaan. Ñu bokk jaajëf.
Aywa baax na, xam naa xaw na gudd fii sax de.
Aywa, incha Allah.
Mais def nga lépp
Man de mama yàlla gars yi tuuti si grand maître rek, comme moom anti stress la moom, waaw bro.
Bu ñaa de bu ñaa.
Kii waaw, bu ñaa exactement, comme dañoo concentré woon ba ëpp si lecture yi, léegi nañ dem reetaan tuuti.
Aywa.
Ay ca ñu dem.
Nekk leen ci jàmm.
Mais gis nga lu grand Gelwaar di wax nii lu am la, man sama maam loolu wax, nee na benn law bi di dugg safara, ñëpp àjjana lañ jëm.
Non, àjjana ñoom dañuy lëmbal ba àjjana, ñoom dañ ko wax. Léegi géwél moom amul bàkkaar.
Gelawaar law bi yëpp lay takk def ci saak sa tëmbal safara.
Géwél amul bàkkaar. Non, géwél amul bàkkaar.
Non mais Yarimaay bu la safula yow yaa.
Lawbe day lëmbal ba
Merci beaucoup.
Xoolal lu lay wan ni ñii xam gëmuñu sax si luñ nekk. Xoolal waa ji mu ngi naan astafurlaa, mu naan ko eh yow yaa ngi wax astafurlaa, parce que warul wax astafurlaa quoi.
Comme ñoom ay kémit lañ léegi. Ay ci ñu continuer, ñu dem ñu si hotel bi, man hotel bi may rey.
Merci beaucoup.
Hôtel waaye il faut arrêter de crier, waaye nga naan ma hôtel hôtel.
Grand, mais dama la xam nga ñun fi ñu dëkkoon dafa woon ay lawbe. Lawbe yooyu noonu ak sama yaay ñoo màggandoo. Lawbe yooyu, ah, kër lawbe lañ leen tuddee woon kër gi, mais ngan di gàll la.
Waaw, lawbe ga dañoo koy naan lawbe ga.
Voilà, gàlle boobu lu nekk fay am événement bu am nag, ñoom ñooy ñëw, dañuy way, dañuy lëmbal nag. Léegi nag foofu laa njëkk a gisee lëmbalu lawbe.
Ak a neex.
Mais léegi nag lëmbalu lawbe boobu Gàmmu lañ ko tuddee, gàmmu.
Ñun nag temps booy.
Voilà, man loolu la, loolu
Ci lëmbal googu nag, waaw, ci lëmbal googu ñuy lëmbal dafa spirituel, lu spirituel la. Léegi moo tax ñoom ñu ni dañuy lëmbal ba biir àjjana.
Dëgg la de.
Non, li ma la wax nii ma jëy, c'est pas du ay wax de, li ma lay wax nii c'est pas Ñoom ñu ne dañuy lëmbal ba biir àjjana, parce que xam nga lëmbal moo joxe lambada.
Raay raay. Waxal de.
Mais oui, lëmbal moo joxe lambada, c'est la même danse, c'est la danse des fesses.
Mais moo tax borom tama bi gi leen di tëggal lëmbal bi.
Exactement.
Bu à la fin yow doo ko da
Waa mais Ceddo, man du ma modérateur de, xanaa modérateur yi après ñu yéegal, man mënu ma yéegal kenn moo tax.
Nga xam ne kii carrément nekkatul fii.
Nekkatul fi, waaw.
Jom Gorba ni nga koy waxee ni sax yaa ngi vibré.
Ah non, man kay fu mu nekk
Mos ngaa dégg tamay waalo waalo? Mos ngaa dégg tamay waalo waalo?
Mais gis nga lu
Colombie, man Colombie moo ma gën a yéem. Bi ma gisee Colombie, man mais Colombie ma xoolaat mu nekk biir kollu, kollu la ñuy wax kollu, comme niñ naan manding ci biir Colombie ak biir Afrique, c'est la même chose. Ñoom aussi Afrique mooy kollu yi, Afrique mooy biir, donc biir mooy kollu, ñu ni ko kollu wi, parce que boo xoolee Colombie aussi c'est au centre, donc ce qui est au centre mooy kollu gi. Léegi boo ñëwee Afrique aussi, ñun biir la ñuy wax, wala ñu ni biir kaama, wala ñu ni biir ma may sa teen bi joor.
Ceddo, Ceddo, nëbbu ngeen ma fii de, nëbbu ngeen ma de.
Alors
Kon biir kaam ak biir.
Les Inca, les Dinka, Pérou ña fa nekk ak Pérou, boo demee xam ngeen Pérou, lu ngeen di fekk Pérou. Man dama, je vous dis des sources et que yéen
Mais day joxe ay source, ay source la leen di jox.
Xam nga nu foofu nu mu tudd Palenque. Palenque mooy comme actuellement fii ñuy wax tey Palestine, ils ont les mêmes noms. Foofu aussi moom la ñuy wax ëttu palukaay, comme ni ñu naan Palestine nu mu tuddee ëttu palukaay, Palestine moo tuddoon ëttu palukaay. Foofu aussi tamit ëttu palukaay yi moom la ñuy wax Palenque.
Wóor na Yàlla lii.
Même boo demee dans le Kajoor, l'histoire du Kajoor, ñoom aussi am nañu ëttu palukaay. Et histoire africaine bi, li ñu leen wax ci Égypte, ce n'est rien qu'un héritage. Loolu moo amoon Kajoor, moo amoon Bawol, moo amoon Casamance, moo amoon Sine, moo amoon Saloum, moo am Colombie. Man ko léegi nag nga dem aussi tamit, toujours on reste en Amérique ah.
Ba léegi mu ngi Amérique.
Moom les Antilles par exemple, les Antilles.
Oh là là.
L'Afrique n'a jamais fait aussi tamit.
Xam delluwaat.
Les Antilles, oh là là.
Oh là là.
L'Afrique n'a jamais fait aussi tamit. Oh là là. L'Afrique moom les Antilles par exemple, les Antilles, oh là là.
Ak oh là là mel ni kuy séer kuy wax le sérieux, les anti, oh là là. Non, gelawaar day faj nit lu leer laa lay wax.
Par exemple les Antilles, oh là là. L'Afrique n'a jamais fait aussi tamit une essayé wul sax. Ñun man mosuma woon xalaat loolu. Anti ndekete mooy li nga xam ne mooy lu antu. Antu boobu moo joxe bantu.
Oh.
Moom la ñuy wax Anta. Mooy na moom moo tax ñu ne ko Cheikh Anta. Te Cheikh Anta boobu noonu moom mooy Osiris ak Isis ak doom ji, parce que doom ji mooy Anta. Seex yi ñoo ko jur, moom mu juddu nekk Anta. Anta boobu moom la ñuy wax Banta. Loolu moo tax ñu ne banta yi ak anta yi. Anta yooyu nag boo ko déggee mooy and yi.
Oh là là.
Keita.
Léegi nag nga dem aussi tamit, toujours on reste en Amérique ah.
Cey grand maître.
Alors Keita.
Moom les Antilles par exemple, les Antilles, oh là là. L'Afrique n'a jamais fait aussi tamit une essayé wul sax. Ñun man mosuma woon xalaat loolu. Anti ndekete mooy li nga xam ne mooy lu antu. Antu boobu moo joxe bantu. Mooy moom moo tax ñu ne ko Cheikh Anta.
Waaye kii nit la yéen.
Cheikh Anta Diop.
Te Cheikh Anta boobu noonu moom mooy Osiris ak Isis ak doom ji, Parce que doom ji mooy Anta. Seex yi ñoo ko jur, moom mu juddu nekk Anta. Anta boobu moom la ñuy wax banta. Loolu moo tax ñu ne banta yi ak anta yi. Anta yooyu nag boo ko déggee mooy ànd yi. Léegi nag nga dem aussi tamit ci àdduna, wala yéen xamoo leen loolu.
Déedéet.
Ñoom mënaguñoo wax, ils savent pas encore parler correctement.
Yow Keita, yaa ngi may dégg?
Et c'est pareil ak tubaab bi ay ci àdduna, wala yéen xamoo leen loolu. Ñoom mënaguñoo wax, ils savent pas encore parler correctement.
Léegi tubaab yi ak arab yi la.
Et c'est pareil ak tubaab bi ay
Yow.
Parce que li ñu defoon ay caaxaan tey mujj nañ ko jël sérieux. Du ay caaxaan, dañ ko daan fowee tànk, loxo, nopp, bakken, baat, bët, gémmiñ.
Bopp.
Et c'est ça qu'on appelle les cër. Cëru nit lan la? Tànk, loxo, nopp, bakken, baat, bët, gémmiñ.
Bopp, gémmiñ.
Et loolu ngay dem fekk ci écriture yooyu ñuy wax hiéroglyphe.
Ah.
C'est le démembrement. Loolu la ñuy wax Cër woon ay cër la.
Kii moo mën a duul.
Le démembrement de la nature, le démembrement du corps humain physique, la nature elle-même, muy gàncax, muy rabu àll yi, ñoom ñëpp lañ boole. Bu loolu lañ jël def ko am mbind. Et mbind moomu nag mooy mbindum ña cër woon, ñu tuddee ko mbindum ñanco, ñi naan ko mëddu nag teer, ñi naan ko mbindum cër, ñi naan ko mbindum cerno, ñi naan ko mbindum ceddo, ñi naan ko mbindum sëriñ.
Kii mën a duul.
Ñun ay sëriñ dañ mës a doon waay. Sama waa ji, sëriñ mooy seigneur, mooy cerno. Lan lañ leen mën a jàngal leneen lu jóge feneen lu ngeen xamul woon? Parce que vous avez été dans la fascination.
Ca Yàlla.
Et cet effet du syndrome de Stockholm a trop endommagé nos cerveaux et c'est ce qui est dommage, ce qui veut dire que tey ci àdduna wala yow lii pyramide yi dañ indi pyramide yi représenté waat njare partout dans le monde. Dañ dem ba Amérique defaat ko fa. Les pyramides yi nekk en Amérique, ñaan les Inca ak les Dinka ak yooyu, c'est faux, c'est des Africains, des Lébou, des Mool, des Peuls, des Sérères et des Soninké qui étaient là-bas. Ñu tuddee ko la civilisation des Maya. Maya boobu moom la ñuy wax mayu Yàlla yi. Ñii ñu naan la civilisation des Incas, c'est faux, c'est pas Inca, c'est des Mandinka. Sao Paulo est égal à Sao Paulo.
Oh oh.
Li ma leen wax ni du ay fen ah. Ñoom ñoo fa dëkk.
Day justifier boppam, xam na ne ay fen la yor, nee na lu ma leen wax ni du ay fen ah, day justifier wu di dëggal boppam.
Est égal à Sao Paulo. Li ma leen wax ni du ay fen ah. Ñoom ñoo fa dëkkoon. Sao Paulo yooyu ngeen dégg, ay Sao Paulo lañ. Du Sao Paulo. Man, j'ai tellement été aliéné, man dama ko daan dégg mais musuma xalaat loolu.
Yàlla gën a war bi.
Pyramide yi dañ indi pyramide yi représenté waat njare partout dans le monde. Dañ dem ba Amérique defaat ko fa. Les pyramides yi nekk en Amérique, ñaan les Inca ak les Dinka ak yooyu, c'est faux, c'est des Africains, des Lébou, des Mool, des Peuls, des Sérères et des Soninké qui étaient là-bas. Ñu tuddee ko la civilisation des Maya. Maya boobu moom la ñuy wax mayu Yàlla yi. Ñii ñu naan la civilisation des Incas, c'est faux, c'est pas Inca, c'est des Mandinka. Sao Paulo est égal à Sao Paulo.
Waaw.
Li ma leen wax ni du ay fen ah.
Yow ngay fen nga naan waxoo fen.
Sao Paulo yooyu ngeen dégg, ay Sao Paulo lañ.
Fen kese nga fi def.
Sao Paulo, man j'ai tellement été aliéné, man dama ko daan dégg mais musuma xalaat loolu. Lii.
Para, para, para. El Hadj, il a dit.
Et l'arabe l'a usurpé. Et cette usurpation nag, boo leen déggee ñoom ñuy wax, y a beaucoup de mots ngaan wax lii de niroo nag sama làkk. Sa làkk la, yow yaa jàngale wax arabe yàggul ci àdduna, wala yéen xamoo leen loolu. Ñoom mënaguñoo wax, ils savent pas encore parler correctement. Et c'est pareil ak tubaab bi ay, vous voyez.
Otep.
Voilà, réflexion nit ki mooy xam boppam. Léegi nag ñun lépp lu baaxoon ci ñun tey, par exemple bu ñu nee Cheikh Tidiane, ñu jël Cheikh Tidiane tey jox ko arabe bi, pour ñoom Cheikh Tidiane.
Aywa.
Tur arabe la te c'est pas un nom arabe.
Ana Tijaan yi, mbaa yéen a ngi féex? Aywa, te nan lay wax fan la Cheikh Tidiane jóge? Waaw góor.
Ñu jël Cheikh Tidiane tey jox ko arabe yi, pour ñoom Cheikh Tidiane tur arabe la, te c'est pas un nom arabe. Cheikh Tidiane mooy ñaari ñu la seex jur, mooy ñaari jaan la.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.